بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم الأستاذ الدكتور أبو بكر محمد أبو سوير، عميد كلية الدعوة الإسلامية، طرابلس، ليبيا. جئنا إلى هذه المدينة العريقة، إلى هذه المدينة، مدينة العلم، مدينة المعرفة. أتينا إلى جامعة أحمد الخليلي لتوقيع بعض اتفاقية تعاون مشترك بيننا وبينهم. اليوم بفضل الله تم التوقيع على بعض المناشط، من بينها الندوات الدولية والمؤتمرات الدولية والعالمية، إقامة أيضا بعض المناشط لتأهيل وتأهيل الكوادر التعليمية، سواء الأساتذة والدكاترة والموظفين أيضا. أيضا تبادل الخبرات في الزيارات، سواء لليبيا أو من ليبيا إلى السنغال أيضا. دعم الجامعة ببعض الكتب وبعض المناهج، ومن بينها مجلات الدولية السنوية.
Nee na moom mi ngi tudd professeur Aboubacar Mouhamed Abou Souer. Dafa ñëw, moom mooy doyen faculté appel islamique mondial, muy benn université bu rëy bu nekk biir Libye, Tripoli. Nee na dafa ñëw tey ci Touba ngir ziyaare si dëkk bu sell bi, waaye am ak jataay waa université bi, waaye surtout nag signé ak ñoom benn convention de partenariat ci seen diggante, nga xam ne day ubbi buntu yaatu yaatu ci dimbalante diggante ñaari université yi. Tudd na fi ay domaines yu baree bare, bokk na ci ñuy seq ay jataay waxtaan xam-xam, def ay nadawaat, maanaam ay forum ak ay séminaire yoo xam ne ci wàllu formation, renforcement capacité enseignants yi ci lay jëm, waaye di weccee ay étudiants di jóge fii di dem Libye di fa jàng, te loolu déjà fekkoon na ko ci. Waaye it nag di weccee ay documents ak jàppalante ci wàll yu bare bare ci waar woowu. Waaye moom dikkam fii, ni ko sëñ bi waxee sànq rek, daa fekk jàppalante bi amoon ba noppi, ndax fii nuy wax ak yéen ab lim bu takku ña nga fay bindu ci université bi di def seen thèse doctorale, te yombal gi ci ñoom ñii la jóge. Tey nag loolu la ñëwoon, jàppalante boobu la ñëwoon ngir jëmmal ko, te nee na mi ngi ciy séentu daal aw yiw bu baree bari ak i njariñ diggante ñaari université yi.
Man nag ku ñuy wax professeur Mor Faye, man maay coordonnateur, nekk aussi président du conseil académique université Cheikh Ahmadou Khadim, ci biir complexe Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne nii Sëñ Ahmadou Badawi Mbacké moo ko jiite. Waaw, tey nag dañoo moon benn jotaay bu am solo, bokk kay ay naataango université libyen ñu jógee benn université bu ñuy wax faculté de l'appel islamique mondial. Ñoo ñëwoon fii, ñu signé ak convention ak ñoom. Les conventions bi nag, signé bi wanewul ni dañuy doog a door, dañu wane ko ndaxte avant ñu signé convention bi tamit seq nañ lu bëree bari bari ci domaine scientifique, notamment ay ñoo xam ne ay étudiants la ñu woon fii, def seen doctorat foofu ba soutenir, ak ñoo xam ni tamit ñu ngi ak ñoom tamit di def seen doctorat. Non, donc li ñu bind, li ñuy xaatim tey day loo xam dafa gën a jëmmal rek loo xam ni am na. Léegi nag li ñu mën a xaaree ci convention lu bari la. Tàmbali naa ci sax mooy di dafay encadrement ay étudiants en thèse ak ay mémoire ak yeneen, mais tamit aussi di gëstu, di xalaat ci yu bëree bëri, def ay colloque au niveau national, sous-régional, au niveau continental, jëmale ko ci affaire diine ak affaire yeneen xeetu xam-xam, te muy loo xam ne nii moom luy jëmal université la bokk. Loolu bëgg nañ koo def très prochainement. Ak aussi tamit ci waxtaan wi tamit, ñoom war nañ seen disposition aussi accompagner li Cheikh Ahmadou Khadim ci li ñuy wax enseignement à distance, maanaam daal façon njàngale boo xam ni laajut kiy jàngale teew ak ñiy teew, may mën ne ko ci xarale yu bees nañ ko jaare ordinateur yi ak informatique bi ak internet bi. Ñoom tamit boo nañ seen daal seen disposition daal accompagner université Cheikh Ahmadou Khadim ak yeneen ak yeneen domaine daal yoo xam ne di daal am nañ ci yaakaar, comme aussi ni ci amoon yaakaar ci convention yi ñu signé woon ak yeneen université. Loolu day convention day montré daal ni université Cheikh Ahmadou Khadim day université boo xam ne nii dafa samp ci ay aada l'islam, aada murit, ba pare aussi di aussi université boo xam tamit day tijjeeku, ndaxte université li koy aussi gën a jëmbat, li ko gën a cëral, jox ko ay gëdd, mooy li ñuy wax coopération interuniversitaire.
Donc li tëjam tamit loolu daal la wone. Gis ngeen ci ginnaaw am na ay convention yu signé ak université Cheikh Anta Diop, def nañ ko université Assane Seck de Ziguinchor, def nañ ko ak Alioune Diop de Bambey, def nañ ko ak yeneen université yoo xam ne ak ONFP ci affaire formation professionnelle, ak bu ñu signé tey ak yeneen yoo xam def nañ ko ak Ligue des universités islamiques yoo xam ne nii mooy lëkkale université islamique du monde islamique, ak aussi yu bëree bëri yi nga xam ne donc université bi day wane ni daal day mi ngi xool ci biir, mais aussi mi ngi xool ci biti, ndaxte lëkkaloo ak yeneen université yi moo tax aussi ñu mën a avancer, ndaxte université yi ñuy lëkkaloo am na lu ñu am ñoom te amuñu ko, ñun tamit am na lu ñu am te amuñu ko ñoom, ak lu ñu xam te xamuñu ko, wala ñu xam loo xam ñoom tamit xamuñu ko. Donc coopération bi maanaam daal di koy daal mooy ay convention day gën a retaxal diggante yi, ndax pour njàng mi gën a am solo, njàng mi gën a am qualité, ndaxte aussi li nga ci yëngatu yëpp li ko tax a jóg moom mooy njàng mi, njàng mi moo tax yëpp di am. Kon donc dañu am ci convention bi yaakaar daal, te jàpp nañ ni daal dina mën a daal satisfaire li ñu ci xalaat daal.